Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokk Sénégal, mbokki internetu Iba Kane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar mon frère Iba Kane ci li nga ñu tànn ci consistance pour combat yi nga xamante moo nekk suñu kanam. Bi ci jëkk nag di Alioune Seye 2, l'enfant de Waalo, séeréer bu mag boobule, ak ki nga xamante ni moom mooy Quench la lébu. Kon nag yaakaar naa ne làmb ji diggante séeréer la ak lébu. Donc nag ñoom ñaar, pour waxtaan ci seen combat du jafe, ndax gis nañ seeni palmarès, li ci mujj li ñu fi wane. Alioune Seye 2, ñu gis mu am benn constance ci ñaari ñetti saison yi ñu génn, mooy bëreeg Issa Pouye, dóor ko mu daanu ci kor par KO, bëreeg Zos, kor ko, dóor ko coup, Zos jël coup bi, génn làmb ji, làmbam yàqu, mu jël ci victoire. Récemment ak Modou Anta, mu répété waat la même chose. Kon yaakaar naa ni moom Alioune Seye 2 mi ngi ci dynamique bu parfait actuellement. Léegi nag muy bëreeg nag xale boo xamante ni moom Alioune Seye 2 moo ko jiitu ci làmb, muy Quench, di xale aussi bu constant, ndax xale bu néewi défaite la, te gis nañu combat yi mu bëri yëpp, maanaam day indi état de forme ba pare, bëre bëre bu constant lay bëre, ba pare buy daan day saisir, daan avec la manière. Jamono yi nag mu gëj a bëre tuuti. Kon bu ñu ñëwee ci wàllu compétition, Alioune Seye 2 moo gën a compétitif, ndax Alioune Seye 2 saison yi yëpp mi ngi bëre, te combat yi mu bëri yëpp ay victoire la tegale. Quench nag mi ngi mujjee bëre ci Lac Rose ak Diène Kaïré. Diène Kaïré dafa match nul. Lac Rose aussi mu bëri endurance bu gudd, waaye daan avec la manière. Ñu gis nag muy mbër bu résistant. Quench mbër bu résistant la, mbër la boo xamante ni aussi du wanteer ay combat. Mais nag bu ñu xoolee ci 3 at yi ñu génn, li si seen palmarès, Alioune Seye 2 day jàll largement favori. Maanaam bu ñu xoolee aussi tamit ci palmarès, Alioune Seye 2 aussi day jàll largement favori. Favori nag, ça ne veut pas dire mooy daan, mais li tax muy favori mooy moo ëpp vécu, moo gën a yàgg ci làmb, moo ëpp ñi mu bëreel et moo ëpp aussi ñi mu daan. Aussi ci combat yu mujj yi, dynamique bi mu nekk, Quench nekku ci. Quench dañuy wax ne Lac Rose la daan. Donc nag Lac Rose la daan, te Lac Rose gis nañ ni combat bi mujj sax la ñu gis ni moom, gis nañu Lac Rose boo xam ne sax indi na état de forme, mais Lac Rose yi ci ginnaaw gisoon nañu dafa nekkoon ci benn baisse de forme. Mais nag mbër la toujours bu am expérience, mbër la toujours bu mën a bëri. Donc su ko Quench daanee, war a dajeek Alioune Seye 2, donc foofu toujours Alioune Seye 2 dafay jàll favori. Léegi nag li ci xew mooy Alioune Seye 2 ndax daf ñuy indil li ñu daan indil, mooy saisir adversaire, xool ko, bañ ko yàkkamti, bu ne sugum daje mu kor rocci droite ba dugal ko, te heure bu dalee buntu feeñ. Léegi ndax Quench aussi tamit dina nangu dugg ci boobu kàmb? Parce que Quench aussi maanaam ci Lac Rose la jógee, gis nañu combat bi mu bëri. Léegi lan la ñuy indil ci Alioune Seye 2? Alioune Seye 2 aussi dafa nekk mbër mu aguerri. Mais daal combat bi suñ ko mënee jàngat mooy Alioune Seye 2 part largement favori. Ça ne veut pas dire que mooy daan, mais bu ñu xoolee ci li ñu fi wane ci li ci ginnaaw, bu ñu xoolee ci palmarès, bu ñu xoolee ci war a yàgg ci làmb, Alioune Seye 2 mooy favori. Léegi nag laka la Quench di indi pour contrer loolu? Foofu la waxtaan bi nekk. Kon de toute façon daal Alioune Seye 2 am na lu ko war ci làmb ji, mooy bañ a yàkkamti, xaar son Quench, déglu ko, parce que Quench moo war a wut si. Quench aussi ndax dafay ñëw def ni mu daan def, mooy observer, xaar combat, bañ a yàkkamti. Donc bu ñu ko defee mën na nekk combat boo xam dina jël temps tuuti. Mais bu fekkente nag Quench dafa ñëw bëgg a bëri si Alioune Seye 2, di ngeen gis bëri bu gaaw bu neex. Mais nag bu Quench ñëwee tee boppam moom it, Alioune Seye 2 tamit du abrégé bëri bi, dina ko xaar tuuti. Donc yaakaar naa ni loolu mooy charme combat bi. Mais combat bu nar a rëy la, bu nar a neex di incha Allah ëllëg. Kon que le meilleur gagne. Mais de toute façon daal liñ ci mën a wax rek mooy combat bu neex lay doon, combat bu am bëre lay doon, ndax ñaari mbër yu am solo ñooy bëre. Kon Alaaji Bakkan, loolu mooy analyse bi ci Quench ak Alioune Seye 2. Ñu ñëw nag ci yeneen combat yi, muy Bombardier ak Franc ak Eumeu Sène ak ki nga xam mooy Sa.